Ni ki démb nag lañ ko woolu woon pour déglu ko dans le fond, ginnaaw bi mu defee ci kaso bi lu ëpp 9 weer. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam te moom mu nekk avocat am di maître Boubacar Cissé, nee na moom ñu ngi koy laaj ci dossier bi nga xam te moo nekk dossier 125 milliards yi. Ba muy egsi, mu ngi egsi ci ambulance, fa la ñu ko dugal ngir mu daal di teew si, parce que moom mu ngi bàyyi ko pavillon spécial. Dañu jàpp ni wér-gu-yaram moom dafa xaw a sooxe tuuti. Audition ba nag, nee nañ audition bu yàgg la, ndax wér-gu-yaramam moo ko mayul woon xëy na mu toog diir bi nga xam te war na ko mën a am di tontu laaj yi nga xam te àttekat yi dañ ko koy laaj. 30 simili yu nekk yi tamit, nee nañu daan nañu def ay pause, maanaam daan nañu ko may muy noppalu luy tolloog 30 simili ngir jëlaale ay garabam itam. Farba Ngom, ba ci li nga xam te ne avocat yi nettali nañu ko, nee nañu ci wér-gu-yaram gu sooxe google tax na sax daan na am ay jafe-jafe ngir noyyi. Ci lu jëm ci li ñu koy toppe nag di détournement de deniers publics, avocat yi ñu ne dañu seetlu ni ba audition bi di muy jeexe laajuñu ko ci mbir moomu le, te loolu mooy li tax ñu yóbbu ko ci kaso bi, làq ko jant bi. Te nee nañ li nga xam te ni audition bi yàgg na ko lépp, laajuñu ko benn yoon ci lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics. La ñu ko doon laaj mooy digganteem ak ki nga xam te ni moom moo nekk Tahirou Sarr ak société yi nga xam te ni moom la Tahirou Sarr moom. Avocat mi nag dañu jàpp ni ñoom loolee anomalie la, parce que nag li nga xam te moom la ñu koy toppee ba di ko yóbbu ndungu sin ci mbir moom la, bu fekkente ni laajuñu ko ko ci bi ñu koy auditionné dans le fond, kon ñoom dañu jàpp ni kon xëy na ak cooxe am na foofu noonu, te yoon itam am na neneen nu mu waroon a taxaw. Ba tax na sax ñoom nee nañu amoon nañu yaakaar, ndax jàpp nañ ni am nañ ay preuve, ay firnde ci li ñu koy toppee ni moom defu ko. Moo doon tax bu ñu ko doon laaj ci mbir moom le, doon na ci waroon a mën a indi ay leeral, mais ñoom nañ gis nañ ni laajuñu leen ci dara. Wax na itam ni xamul li nga xam te ni moo ki nga xam te moo nekk trésorier général, xamul itam bureau fan la nekk. Ndax ci biir li nga xam te moom moo nekk audition boobu la yëpp, laaj nañu ko moom ndax am na benn jamono boo xam te ni gagné na marché public wala yi tamit mu recevoir ay virement yoo xam te ni dafa bàyyi ko ci trésor public. Laaj nañ ko laaj yooyu leen. Ci li nga xam te tontu na ko moom mooy daf ni gañewul marché public, jotul ay virement yoo xam te itam dafa bàyyi ko trésor public. Loolee itam wax na ko ci laaj yi ñu ko doon laaj. Ci lu jëm ci relation ak Tahirou Sarr ak société yi nga xam te ni société Tahirou Sarr la, ba ci li nga xam te ni moom moo nekk yenn virement yoo xam te ni nee nañu seetlu nañ ni jóge na ci ay société Tahirou Sarr dem ci yeneen société yoo xam te ni dañ cey tudd kii di Farba Ngom. Loolu itam indi na ca ay tontu. Attekat yi dañu gis ni procureur financier ci li nga xam te ni njëkkoon nañu koy établir mooy luy tolloog 14 chèque yoo xam te ni dañu ko def mu bàyyi ko ci société bi ñu tuddee Sofico te Tahirou Sarr moom ko. Bu ñu xaymaa 14 chèque yooyu noonu, montant ba toll na ci 5 milliards yu toftal 300 millions. Loolee yëpp ñu versé woon ko ci benn société bu tudd SCP Tidjania. Ñu ne entité boobu noonu dañ cey tudd turu Farba Ngom, ndax frère am bu tudd Ismaïla Ngom moom moo ko détenir à 90 %. Chèque yooyu le dañu ko déposé woon ci ay dates yu bokkul. Ñu ngi ko jaarale ci benn agence bu ñëwee Prestige Blue bu NCA ba nekk ci Almadi. Foofu la ñu jaare woon li nga xam te moom moo nekk chèque yooyu le. Ñu ne ci document bi dañ ci mentionné ni en juillet 2020 def nañ lu tolloog 12 virements, 12 virement yoo xam te ni bu ñu xoolee koppar ya toll na ci 6 milliards ci suñuy koppar. Loolu ñu jaarale ko ci ay compte. Compte yooyu aussi ñu ngi ko ubbi ca benn banque bu ñuy woowee NCA, jaarale ko ci turu société bi ñuy woowee SCP Dowru. Boobule yi tamit nee nañu ki nga xam te moom moo di Ismaïla Ngom, di frère ci Farba Ngom, moom mu ko détenir à 90 %. SCP Dowru boobu noonu ñu ciy tudd itam ki nga xam te ni moom moo nekk Farba Ngom. CENTIF waxoon ci biir rapport bi nga xam te def nañu ko ne virement yooyu noonu le mu ngi bàyyi ko ci ay bons de caisse yoo xam te dañu ko émettre woon, Sofico moo ko defoon le 7 juillet 2020. Ci loolee Farba Ngom indi na ci ay leerale tamit, indi na ci ay tontu ci kanamu enquête kat yi. Nee na chèque yooyu le ak virement yooyu le dafay wone ni moom amul benn opération suspecte boo xam te def na ko, contrairement ak ni nga xam te noonu la ko CENTIF waxe, ndax lu ci lépp dañ ko jaarale ci ay virement, dañ ko jaarale ci ay chèque, maanaam loo xam te daal du loo xam te mënees na ni dañ ko doon def di nëbbatu. Mu daal di cay yokk ci laaj yi ñu koy laaj, mu ne bu fekkonte ni dafa bëggoon a def lu suspect, du ko def virement, du ko def chèque yoo xam te ni mën na am traçabilité. Loolu la tontu ngir prouver innocence am. Ci li nga xam te ni tamit wax na ko mooy que ni moom xamul woon bureau du trésorier général. Nee na xamu ko, nee na musu fa teg tànkam itam.
Mu daal di ci yokk ni musul dem ci bureau ki nga xam te moom moo nekk trésorier général ordonné fa ay paiement. Mu ne ngir firndeel lu ni mel, sàkku na ci yoon ñu def ay réquisition fu mel ni Sonatel, ñu xool ndax daan na jokkoo ak ñoom téléphone wala daan na déggante ak ñoom ci beneen anam. Laaj nañ ko itam ci lu jëm ci wàllum société Woodrose, laaj ko ci Amadou Sall, laaj ko ci Farba Ngom, laaj ko ci Amadou Sall, waaw, ak Tahirou Sarr. Loolu itam wax na ci li nga xam te ni moom la jàpp ni ay leeral la ci rapport bi nga xam te ni CENTIF def na ko fa ak la nga xam te ni moom lañ ciy tudd ki nga xam te ni moom moo nekk Amadou Sall. Mu daal di wax ni musul séq transaction ak ki nga xam te moom moo nekk Amadou Sall di doomu Macky Sall. Bu dee lu jëm ci wàllum Woodrose, moom Farba Ngom la mu wax mooy xamul entité boobu noonu tudd Woodrose, xamu ko, mosu ko dégg. Mu ne xaw ma société bi, xaw ma madame Seynabou Ndiaye bi nga xam te ni ci yéen laa dégg turam, xaw ma ki ñuy woowee Serigne Abdou Karim Mbacke mi nga xam te ni bi ma koy njëkk a gis ci kaso bi laa ko gisee ca Rëbës, mais mosu ko gis, mosu ko dégg, xamu ko, xamul Ndeye Seynabou Ndiaye, xamul tamit société Woodrose. Loolu la leen tontu. Di fàttali ni kii di Farba Ngom aussi dañ koy toppee détournement de deniers publics, di ko toppi tamit complicité de détournement de deniers publics ci wetu Tahirou Sarr. Montant boobule mu ngi toll ci lu ëpp 120 milliards, ak li nga xam te moom moo nekk détournement de deniers publics ak blanchiment de capitaux. Détournement de deniers publics ak blanchiment de capitaux bi 31 milliards de francs CFA la. Donc beneen montant bi 125 milliards de francs CFA la. Le 27 février 2025 ci lañ ko placé woon sous mandat de dépôt. Diggante boobu ak léegi itam, Farba Ngom bi muy xaar ñu auditionné ko dans le fond comme ni ñu ko defee démb, jéem na teg ay pexe yu bëri pour am liberté provisoire. Ci pexe yi mu njëkk a jaar nag mooy jéem a déposer caution pour ñu mën ko bàyyi. Njëkk na déposer benn caution boo xam te ni ba ñu ko évaluer toll na ci 34 milliards. Loolee collège des juges d'instruction daf ko rejeté woon ci kilifteefu ki nga xam te moom moo nekk Idrissa Diarra. Ba noppi tamit, avocat mi li ñu waxoon jamono joojule mooy état am na lenn ci caution bi nga xam te déposé woon na ko, dafa defoon benn saisie conservatoire, maanaam am na ci loo xam te daf ko tegoon loxo. Yenn ci ay compte bancaire mi tamit ñu tegoon ko loxo, ba ci benn compte neñ benn solde ba fa nekkoon 20 millions de francs CFA kese la woon. Loolu mooy première étape bi mu njëkk a teg, offre de cautionnement boobule 34 milliards de francs CFA, ñu rejeté ko ba pare am lenn ci xaalis bi ñu ne état daf ci def benn saisie conservatoire, maanaam daf ci tegoon loxo. Mu defaat une deuxième fois beneen offre de cautionnement. Bi la yoon dafa changé fi mu nga xam te ni foofu la ko déposé. Dafa dem ci agent judiciaire de l'État, foofu la njëkkoon a déposé agent judiciaire de l'État. Bi la yoon mu dem ci magistrat instructeur bi, foofu la déposé li nga xam te ni moom moo nekk caution bi pour mën a am une liberté provisoire. Dafa am beneen coow bu ñu koy toppee muy bu 91 milliards yi nga xam te dañ ko ciy tudd, di ci tudd Tahirou Sarr. Boobu Tahirou Sarr ci boppam déposé woon na caution. Caution bi Tahirou Sarr déposé woon foofu noonu mu ngi toll woon ci 394 milliards de francs CFA. Moom dafa duggaale woon ci biir caution boobule ngir mën a amaale liberté provisoire par rapport ak li nga xam ne dañ ko ciy topp, jàpp ni complice la digganteem ak Tahirou Sarr. Mais moom li mu mujjee déposé ak li Tahirou Sarr mujjee déposé, yooyu yëpp yoon daf ko dàqaat, nanguwaatu ko. Donc loolu mu nekkoon deuxième offre de cautionnement bi nga xam te ni def na ko. Yemul foofu noonu, déposé waat na une troisième fois beneen caution pour toujours am liberté provisoire. Caution bi nga xam te ni moom la déposé muy troisième caution bi, mënees na ko xayma ci 22 titre foncier yoo xam te ni ñu ngi ci diggante Ndakaaru jàpp Tëngéej. Ñu ne loolee bu ñu xaymaa njëg gi toll na ci 43,8 milliards de francs CFA, 43 milliards yu toftal 800 millions. Mooy troisième offre de cautionnement bi nga xam te ni Farba Ngom def na ko pour am li nga xam te ni moom moo nekk liberté provisoire. Ñu ne garantie immobilière boobu noonu nga xam ni def na ko muy titre 22 titres fonciers yooyu noonu, Farba Ngom yokkaatoon na ci benn montant boo xam te ni 1 milliard de francs CFA la, benn milliard boo xam te ni mënees na ko jàppee xobat xobat. Lépp bu ñu ko jëlee kon mu nekk 44 milliards 802 millions de francs CFA yoo xam te ni ay avocats am déposé woon nañu ko. Donc loolee itam ba léegi yoon daf ko dàqoon, nanguwu ko. Bi ñu bàyyi ko ci loolu itam, ñu jéemaat yeneen pexe, dem ca fa nga xam te ni moo nekk Agnam ak gox yi nga xam te ñoom ñoo ko wër yëpp, organiser fa benn ndaje bu rëy a rëy rëy, benn marche de soutien jagleel ko Farba Ngom pour mu am liberté.
Ci marche boobule nag, ay nit ñu bëree bëri teewoon nañu ca, mais journal Yor Yor bi ci jamono joojule titré woon ni dañu casqué fort pour mën a mobiliser nit ñi fa nekk ñëpp, ba sax am na demlante ci wàllum yoon boo xam te mujj na ci am ci diggante Farba Ngom ak journal Yor Yor bi ak ki nga xam te moom moo ko jiite di Serigne Saliou Guèye. Bi ñu bàyyi ko ci loolu itam, activé nañ levier médical bi, def nañ benn expertise médicale, ñu ne dafa amee ak tawat goo xam te ne nii njort nañu ni wér-gu-yaramam mënut a méngoo ak li nga xam te moo nekk des ci biir kaso bi. Yoon sàkk ñu defaat beneen contre expertise médicale, ñu ngi ko defee ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ñu defaat beneen contre expertise médicale. Ki nga xam te moom moo def boobu lépp contre expertise médicale ni naam gis nañ ci moom ay tawat lu jëm ci wàllum xol ak yu bëree bëree bëri, gis nañ ko ci moom ak tawat, waaye àggul ci ay conclusion ni dafa war a génn daar daar, bu génnul daar daar dafay faatu. Àggul woon ci conclusion yooyu le, donte ay avocat am nag ak ñu bëri dañu ne woon bu ñu ko libéré wut mën na dee ci biir kaso bi. Ñu ne bi ñu defaatee contre expertise médicale, conclusion yooyu moom àgguñu ca woon. Donc loolu mooy li nga xam te ni amoon na jamono ji. Li tamit déposé waat na ñaari demande de liberté provisoire, sukkandiku waat ci li nga xam te ni moom moo nekk wér-gi-yaramam ngir ñu may ñu bàyyi ko jamono jile. Ngeen wax ni moom depuis mois de septembre la ñu ko yóbbu fa nga xam te moom moo nekk pavillon spécial. Foofu la nekk jamono jile parce que jàpp nañ ni dafa wéradi na wéradi goo xam te ni daal mënul dund ci biir kaso bi. Donc loolu daal mooy li nga xam te ni bees na ci dossier bu Farba Ngom. Déglu nañ ko dans le fond démb. Ay avocat am ni ñoom li leen étonné mooy lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics, li audition bi yàgg-yàgg yépp laaju ñu leen ca dara, te ñoom ñu jàpp ni yaakaar gu tas la, parce que amoon nañu ay argument que ni bu ñu leen laajee ci loolu dinañ prouver carrément que ni seen client li ñu koy toppee defu ko.
Am na solo, Ismaïla. Mu nekkoon mbirum Farba Ngom mi ñu doon dégluwaat niki démb. Bëri ban gis-gis nga daal di am ci dégluwaat gi ñu ko déglu démb ak li xew niki démb ci dossier bi?
Waaw, jàngat bi ma ciy def mooy des informations yu jib ci li nga xam ne mooy audition bi, et je pense que du information, c'est-à-dire que bi ma déggee compte rendu bi Ismaïla def ak les réponses yi Farba Ngom joxe, Farba Ngom joxewul information bu bees. Bu ma nee joxewul information bu bees, mooy dañ ko laaj ci mbiru alal joo xam ni jàpp nañ ne mi ngi transité ci ay compte, te bu ñu jàngatee compte yooyu noonu, c'est des ay frères am la ñoo xam ni moom ak ñoom ñoo bokk. Et boo xoolee dans le rapport de la CENTIF, lan la ñu wax? Dafa am soupçon de prête-nom. Dañu jàpp ni rakki Farba Ngom yooyu noonu amul dara lu mën a lënkale alal jooju ñu jot te mu am justificatif lu ko mën a layal. Loolu la ñuy topp et loolu rapport scientifique wax na ko. Rapport scientifique nee na nit ka jot alal jooju noonu, c'est-à-dire que ces personnes yi ñu versé xaalis bi, nit ñooñu noonu gis nañ ni ci at 10 at yu mujj amul benn marché bu ñu gagné. C'est-à-dire que c'est des personnes yoo xam ni bu ñu xoolee ci wàllum liggéey, mënuñoo duut baaraam ni lii mooy seen activité boo xamante nii war na dox seen diggante. Parce que lan mooy problème bi? Lan moo parce que il faut pas que ñu nax Sénégalais yi. Tey benn ci entreprise bu ñuy tudd ci transaction yi, Sofico la. Sofico, kan moo ko moom? Tahirou Sarr. Tey bu fekkee ni Tahirou Sarr dafay jot alal joo xam ne dafa jugee ci état di ko verser ay sociétés yoo xam ne nee nañ ay rakki Farba Ngom ñoo ko gérer, lan lay sous-tendre pour ki yàgg a xam wala kiy topp liggéey yi état di jëflanteeg ay privé nu muy demee? Ismaïla dafay gagner marché. Ismaïla bu gagner marché, marché bi ñu mun ko déterminer, xam marché bi lan la. Ismaïla ci marché boobu muy gagner, am na ci des prestations yoo xam ne mun na ko sant beneen société sénégalaise ngir mu liggéeyal ko ko. Donc bu Ismaïla di gagner marché état, état di ko verser ay milliards, Ismaïla jël ci milliards yooyu am beneen entreprise bi mu koy verser, lan la ñuy jàpp ci? Boo ko njëkkee dégg, da ngay jàpp ni Ismaïla dafay verser xaalis boobu entreprise bi parce que entreprise dafa am lu mu koy liggéeyal ci marché bi nga xamante ni nii Ismaïla gagné na ko. Lii nag fa ngay ñëwee nag cadre yëf yi fu mu nu mu demee. Et lii du ñu wax suñuy waxi bopp de, dañuy dellu ci rapport scientifique. Rapport scientifique lan la wax? Xam nga nee naa Sofico nee nañ moo doon jël xaalis bi. Sofico kan moo ko moom? Tahirou Sarr. Ñu ne Sofico bu Tahirou Sarr moo doon jël xaalis bi di ko verser ci ay compte. Ñu xool ci compte yi, gis ci ay frère Farba Ngom. Ñu njort ni kon frère Farba Ngom yi ay prête-nom lañ. Léegi nañu jàpp ni Tahirou Sarr dafa gagné benn marché. Marché bi lan la? Ñu ne waaw, lii mën a déterminer marché bi lii la. Rakki Farba Ngom yi dafa am liggéey bu ñu koy defal ba tax mu leen di verser xaalis. Loolu xel nangu na ko. Léegi nañu xool ba xam dañu doon def liggéey bi. Lan la ñu wax ci biir rapport bi? Rapport bi dafa ni ces opérations financières yoo xam ne dañ ko def diggante 2017 jàpp 2024, ñu ne dont le montant cumulé se chiffre à plusieurs dizaines de milliards. Nemmeeku nañ ay transactions, et transaction boobu noonu, dans le rapport De la CENTIF, xaalis bu jugee la ci compte Tahirou Sarr di dugg ci compte yi nga xam ne nee nañ ay frère Farba Ngom wala ñoom Farba Ngom ñoo ko moom. Ñu ne ñu ngi ko natt diggante 2017 jàpp 2024. Ñu ne bu ñu xaymaa alal ji ci ay dizaines de milliards, waaye ñu ne ces opérations étaient constituées essentiellement de virements, de remises de chèques, de bons de caisse, de dépôts à terme, de bons anonymes, sans justification économique. Fii la problème bi nekk, c'est-à-dire que bi gars yi defee seeni enquête, jàpp ne ok, Tahirou Sarr gagné na marché état, on est d'accord, gagné na marché état. Tahirou Sarr ci marché boobu mu gagné, am na entreprise am doon ci doon liggéeyal, mu leen di fay lu jaadu la. Loolu on est dans une économie boo xam ni nit ñi dañuy def sous-traitance. CENTIF gëstu, def ay enquête am, gis ni alal jañ doon versé ay nit, jàpp ni dafa laaleeg Farba Ngom. Rapport CENTIF bi laa jël de, moo ne amul justification boo xamante ni nii économique la, c'est-à-dire que xaalis ba ñu versé ñooñu noonu amul lu mën a layal ni lii moo tax ba versé leen xaalis bi. Automatiquement dañuy jël dossier bi yóbbu ko parquet, ñu xam mbir mi nu mu demee. Mais lii la leen di laaj. Gis nga tontu bi nekkul ci ne non buñ doon xaw ma société bi.
Musuma séq ak moom dara.
Musuma séq. Cooli du loolu de. Cooli xam nga lan la? Cooli aussi, parce que yaa ngi ko wax ci sa développement, mooy biñ ne dekkul woon lu dëng parce que nëbbuñ ko woon.
Waaye daf ko jaare ci ay chèques.
Dañ ko jaarale ci ay chèques.
Donc
Loolu ça veut rien dire. CENTIF, Aminata, boo jëloon tey saagu xaalis def ci ay dank million ba mu mat 15, 15 millions, dank millions yooyu boo ko yóbboo banque, 15 millions laa lax de, automatiquement banque ba day bind CENTIF, signalé ko ne ko am na benn soupçon de kii la transaction, moom la ñuy woowee DOS, déclaration d'opération suspecte. 15 millions boo ko fa déposé, bu ñu la wooyee soxna Aminata, nga ne ko ah, diw ya may jaay Binta Boote buum yi may jaay de ci laa ko jëlee. Ñu ne la ana facture yi, nga wane facture yi. Kañ nga ko jënd? Tel laa ko jënd. Kan nga ko jaay? Diw laa ko jaay. Ana décharge facture rek, nga wane ko, ñu bàyyi la nga dem, du sax yegg parquet. Mais dañ ne ay transaction jaar na ci ay banque, mais layaluñ ko, waxuñu diw lii moo tax ñu verse ko xaalis bi. Donc loolu leer na diggante li dox diggante entreprise yi ñu jàpp ni ay prête-nom la yu Farba Ngom ànd ceeg ay frère am ak la dox seen diggante ak Tahirou Sarr. Dañ ne rapport CENTIF bee wax amul justification économique, mënuñu wax ni lii moo tax ñu verser leen xaalis bi. Lii boo ko mënta layal, dañuy jàpp ne da ngeen di blanchir, da ngeen di weexal xaalis. Nañ ko layal. Soo fait réponse bi loolu la. Lan mooy lay wi? Lu tax ñu leen daan verser xaalis bi? Lii la nit ñi soxla. Ndax jaar na banque ab jaarul banque, loolu dafa am lu ko encadré. Les textes de la banque centrale dafa obliger les institutions financières ñuy déclarer certains montants. Montants yooyu nag, boo ko mënta layal yow, dañuy jàpp ne yow da ngay weexal xaalis. Donc pare naa ci ay frère Farba Ngom, pare naa ci Farba Ngom. Loolu ñoom ñoo ko wala layal, wax ñu lan moo tax alal jooju noonu dugg ci banque yooyu noonu ou bien ces sociétés yi nga xam ni ñu ngi leen di dippee ay SCI, société
construction immobilière.
Immobilière yooyu noonu. Boo xoolee ñoom ñëpp même dàkkante, c'est des SCI. Donc loolu féetee na boor, loolu ñoom ñoo ko war a layal ci wàllum yoon. Mais question bi du jaar na banque, jaarul banque, loolu c'est pas important. Li important mooy xaalis ba ma jot ci banque, lan moo tax. Ismaïla dafa jot xaalis ci compte bancaire, bu ñu ko nee lan moo ko wax, Ismaïla ne ah, entreprise tel moo ma ko versé parce que damay fay liggéey. Aminata, lan moo tax nga jot xaalis bi? Prestation bii laay te dama fay liggéey. Buri, lan moo tax nga jot xaalis bi sa banque? Nga ne kat activité bii laay def moo tax ñu versé ma xaalis bi. Coow du am parce que c'est clair. Da nga fa loolu la ñuy woowee justification économique, li waral nga jot xaalis bi, loolu nañ ko layal. Et c'est lii mooy débat bi. Léegi ñu jël xaalis ba fa mu jugee, maanaam xaalis bi nga xamante ni nii société bi ñu ngi koy tudd ci dossier bi muy Sofico. Sofico, Tahirou Sarr moo ko moom. Léegi dañu xool Sofico moom lan moo tax mu jot xaalis bi tukkee ci état, parce que lépp ci état la jugee. Loolu da ngay dem ci le rapport de la Cour des comptes, muy anam gi ñu gérer suñu alal diggante bi fi nguuru Macky Sall nekkee, diggante 2019 jàpp 2024. Lan la ñu wax ci rapport? Dañ ne 9 CNO, certificat nominatif d'obligation, d'un montant total de 100,29 milliards, lu ëpp 100 ci ay milliards, jébbal nañ ko le 8 septembre, jébbal nañ 20 milliards. Le 28 décembre 2023, bi ne 3 weer a des ci élection présidentielle yi wala 2 weer balaa ñu ko doon reporter sax, 28 décembre jébbal nañ 45,10 milliards. Le 28 février 2024 jébbal nañ ko 35,19 milliards au profit de Coris Bank et un respectivement pour objet de le paiement de la dette de l'État du Sénégal à l'égard de Sofico. Lii la état bu Sénégal ci nguurug Macky Sall versé ci société bi nga xamante ni mooy Tahirou Sarr, Jàppee ko ay dette, maanaam bor boo xam ne état bu Sénégal daf ko amel Sofico bu Tahirou Sarr tam ko koy fay. Biñ ne ay weer nag moo des ci élection présidentielle yi, ñu ne garaawul, ku liggéeyal état, état fay la, loolu lu jaadu la. Am na ñu fi liggéeyal état, état leen fay ay 1000 milliards. Rapport bi ne bu ñu xoolee li nga xamante ni nii mooy virement yi, c'est le rapport qui parle, mu ne toutefois, en l'absence de suivi des CNO par les services du ministère des Finances et du Budget, l'exhaustivité et l'étendue de ces dettes ne peuvent être établies avec exactitude. 100,29 milliards yii ma lim, nguuru Macky Sall jébbal ko Tahirou Sarr diggante septembre jàpp décembre 2024. Inspecteurs yi nga xam ne ñu ngi liggéey Cour des comptes ñu ne ba ñu toppee certificat nominatif d'obligation, engagement bi état jël ne dette la bu mu yoreel Tahirou Sarr ba versé ko par le biais de son entreprise buy wuyu ci turu Sofico. Agent wu ministère yi, les services du ministère des Finances, bi ñu defee caytu yi lañ bët seet, parce que ministère des Finances, lu tax précision bi am solo, dafa am ay bànqaas yoo xam ni ñoom ñooy caytu dette bi, li état di leb ñoom ñoo koy caytu, muy direction bi nga xamante ni mooy gérer wàllu dette bi. Mu am beneen direction boo xamante ni nii mooy gérer lépp loo xam ni ordonnancement la, li état di génnee di ko fay ay prestataires wala ay liggéeykat wala ay fournisseurs. Te direction boobu noonu buy génnee xaalis, lan moo tax muy génnee xaalis? Dafay am benn justificatif économique. Tey par exemple, Ismaïla tey à travers un média bu defee une prestation ci benn bànqaasu état, bànqaasu état bi da koy laaj livrable, da koy laaj preuve buy wane ni Ismaïla defal na ma publicité. Mun na ko justifier ci bépp anam, mun na nekk par des captures vidéo, mun na nekk par des captures d'écran, mun na nekk loo xamante ni nii dafay disponible sur la toile wala ñu archiver ko. Justificatif boobu noonu la Ismaïla di yóbbu ci institution banque ba, ci institution état boobu noonu. Institution état boobu noonu jaar par des services du ministère des Finances ñuy soog a fay. C'est-à-dire que bu fekkoon ne état bu Sénégal dafa ameel bor Tahirou Sarr par le biais de son entreprise bi woo Sofico, mu toll ci cent et quelques milliards, ministère des Finances bu ko doon caytu dafay dem à travers service am bi nga xamante ni nii ñooy ordonné li nga xam ne mooy paiement yi, maanaam ñooy santaane pour ñu fay. Te organes yooyu noonu, pour ñu santaane pour ñu fay, day fekk entreprise bi wane ay kayit yu wane ni état war na koo fay nangam. Nga jël ci rapport bi ñu ne la service des ministères des Finances bi ñu caytoo, jaar direction bi caytu wàllu dette, jaar ci direction bi nga xam ne bu ñuy fay ñoo war a fay, mënuñu la wax lan moo tax Tahirou Sarr jot lu toll ci 100,29 milliards yi. Lii c'est le rapport de la Cour des comptes qui parle. Donc la réponse, coow li nekkul ne xaalis bi jaar na par des virements de loolu intéressé wuñu, jaar na fa, loolu lu ñëpp xam la. Mais le problème mooy jaar ba mu fa jaar, lan moo koy layal, lu tax état versé leen xaalis? Lii dafa yomb trop. C'est-à-dire que maanaam lii bu jàllee, xam nga lan lay signifier, soxna Aminata? Man Boury Diakhaté mun naa toog jàpp sama mor sa njàmbur, am ay link palais wala beneen direction wala ay nit ñoo xam ni seen loxo gudd na, ñu defal ma ay virement au calme sans raison, ma lekk ko mu rees. Buñ ma convoqué, ma ne la, ma ne non, xaalis bu leew la parce que sama banque lañ ko jaarale. C'est-à-dire lii dafa xam nga, mais kan la ñu yàpp? Problème bi nekkul ci banque la jaar de, mais banque bi li waral ñu verser la xaalis bi, lan moo koy layal, lan mooy cëslaay wi? Lii mooy la question. Et man dama gis ni mbir mi dafa rax tuuti manipulation. Da ngay gis sax parfois ñoo xam ni da nga leen xawoon naw sax ci xam-xam, da ngay dégg ñuy avancer ay thèses yoo xam ne da nga naan ñii lan moo leen dal. Soit dañu ñàkk xam, te gëw ma ni dañoo ñàkk xam, mais c'est des personnes animées de mauvaise foi, parce que ñàkk dëggu mooy tax yow nga ne woy fii amul lu ñuy nëbb, mënuñu jàpp blanchiment de capitaux parce que ci ay banque la jaar. Yéen a mën a tappale. Bu jaaree ci banque, banque la fay jaar da koy layal. Boo ko mënta layal, am na soupçon de blanchiment et dañuy ubbi enquête. Boo ko mënta layal, ñu jàpp ni yow da ngay setal xaalis bu lewul. Et je pense que dossier bi noonu la demee. Yenn lay yeeg banque la jaar ak nëbbatu wuñ ak loolu amul importance. Li am importance mooy liggéey bañ doon def lan la, lu tax ñu verser leen xaalis bi lan la, lan ngeen xëyal état wala gontul ko ba tax mu verser leen ces milliards. Lii mooy la question. Et je pense que buñ ci mënul répondre, mun gisuma pour quelle raison bu ñu mënul indi ay tontu ci lii, man gisuma pour quelle raison ñu ne ces gens là dañ leen di may liberté provisoire, parce que suñu alal la, suñu xaalis. Lii ñuy lim ay cotisation la ay sénégalais yi def. Lii ngiy lim nii, Aminata, boo demee dugg ci benn supermarché jënd fa, nga xool facture bi, di nga ci gis ñu dagg ci TVA. Xaalis boobu noonu yaa ngi koy fay ji boobu. Ñu bari dañ jàpp ni sax, ñu bari boo déggee dañu jàpp ni cotiser wuñ sax ci liy doxal réew, alors que ñi ngi koy cotiser te mu xamuñu ko.
Produit bi ngay jënd ci boutique mu coûté la 1000 francs, 1000 francs yooyu, jàppal ne am na ci benn 18 % boo xam ni yow yaa ko cotiser, mu dem ci état. Lii la ay nit jël, ñu ne dañ leen verser xaalis, ñu toll tey ci la reddition des comptes, ñu ne leen layaleel ko, ñu ne mënuñu koo layal parce que xaalis bi ci banque la jaar. Mais naam, ci banque la jaar, mais layal leen ko. Pour man, lii mooy la question. Et je pense que buñ ko mënul indi, man gisuma pour quelle raison, fan la ñu mën a teg ces gens là mën a am liberté provisoire bu ñu layalul li nga xam ne mooy les raisons économiques yi tax ñu jot xaalis boobu noonu.
Ismaïla, dossier bi ñu ngi ciy tudd wàllum détournement deniers publics, di luubal alalu askan wi, mais ay avocat am lu ñu njëkk a joxañ baaraamu tuuma, nee na démb yaakaaroon nañ ne dinañ leen ci laaj ay laaj ak tontu, waaye dafay mel ni gisuñu benn laaj boo xamante ni laaj nañ leen ko ci anam gu ni mel.
Waaw, mais li ñu ko laaj tamit, c'est pas lu extérieur dossier bi quoi, ci biir dossier bi la nekk ba léegi, parce que dafa am benn partie boo xam ne dafay concerner Farba Ngom moom kese, am benn partie boo xam ne daf koy concerner moom ak Tahirou Sarr, parce que dañ koy toppee détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux. Ba pare, ci beneen côté, loolu noonu moom kese la concerné. Beneen côté bi ñu koy toppee complicité de détournement de deniers publics, mooy li nga xam te moom moo ko lëkkale ak ki nga xam te ni moom moo nekk Tahirou Sarr. Donc am na benn étape bu njëkk a jàll. Ñoom nañ laaju ñu leen ci loolu, mais pour man xëy na yàkkamti la, parce que dossier bi du benn dossier kese, ñaari dossier la. Donc laaj nañ ko ci digganteem ak Tahirou Sarr. Donc joxe na ay éléments de réponse, donte boo dégloo li buri wax, bu opération financière amul, déclaration suspecte mënul am. Déclaration suspecte, fi muy basé wu mooy ci ay opération. Donc il faut que opération am ba pare ñu mën a jàpp ni donc c'est suspect wala c'est pas suspect li ñu def ci ay opération. Loolu mooy li nga xam te moom la waral. Donc loolu mooy nañu ko firndeel, ndax chèque laa ko jaarale, virement laa ko jaarale, wala dañu dem def des retraits bancaires ak yu demee noonu. Pour man loolu du coow li. Coow li mooy est-ce que am na justificatif économique, comme li ñu ko waxee ci biir rapport bi ne amul benn justification économique boo xam te ni moom mooy prouver que ni opération yi jaar na yoon wala jaarul yoon. Donc pour man question bi loolu la woon. Mais benn constat ngay def rek ci dossier Farba Ngom mooy bëriwul lu ñuy jéem a expliquer le fond du dossier. Farba Ngom ak ay avocats, c'est très rare nga dégg la ñuy jéem a prononcé wu ci li nga xam te moom moo nekk fond bi, li ñu leen di tuumal, ñoom ñoo ko def ou pas. Parce que premier combat bi lan la woon? Nañu libérer Farba Ngom, nañu teg ay caution. Teg nañ trois offres de cautionnement, ñetti yoon, ñëw naa ci sànq. Loolu noonu jàllut. Ñu dem sur le plan médical, des expertises yëpp def nañ ko pour wane ni moom dafa feebar, dafa war a génn kaso. Keneen ki ñu koy accuser à côté moom tamit, Tahirou Sarr, même chose. Cela veut dire que ni dafay mel ni dañuy esquiver le vrai problème, dañ koy esquiver, dañuy jéem a tourner autour du problème, jéem a xool naka la ñuy def ak yu demee noonu. Mais je pense que ni tey yoon am nañ suffisamment de preuves, parce que nag gis nga, justice dañuy wax, les juristes dañuy wax naan la loi est dure, mais elle est la loi, elle reste la loi, dura lex sed lex. Mais am na humanisme tuuti, am na yenn conditions yoo xam ne boo fa nekkee par rapport ak li ñu lay toppee, jàpp naa ni yoon am na loo xam te ni mën na ko doxalee ak yow, benn clémence boo xam ne mën nañ ko apporter. Mais ay rapport en fait, parce que du benn rapport, y a le rapport kii de la CENTIF, am na rapport Cour des comptes. Ñaari rapport yëpp dafa mel ni c'est des rapports complémentaires. Bii dafa ñëw wax li, mais pour nga trouver les raisons de lii rapport bi wax, da ngay dem yëri beneen rapport bi, da ngay def liaison bi carrément, mu nekk benn.
Déggoowuñ te Déggoowuñ seen biir.
Service yi déggoo. C'est deux organes autonomes yoo xam te ni voilà, ku ci nekk da nga def sa liggéey à côté. Donc ñoom ñëpp mënuñu àndandoo. Peut-être je peux me tromper, mais pour ñu àndandoo ñoom ñëpp juum, wax les avancer les mêmes montants, cibler les mêmes personnes, les mêmes faits ak yooyu yëpp, ñu wax ko pour les mêmes personnes, loolu mënoo ne ñoom ñëpp dañu juum. Soo nee ñoom ñëpp dañu juum nag, il faut que nga teg sur la table luy firndeel que ni ñoom ñooy organes yooyu yëpp dañu juum. Mais mënuloo di esquiver le vrai problème, di rôder autour comme ça, après ñu bëgg ko téye sur des artifices comme ça. Man je pense que c'est trop facile. Et depuis le début de ce problème, les avocats ci benn combat la ñu nekk, mooy naka la ñuy fexe ba libérer Farba Ngom et pas naka la ñuy fexe ba setal deru Farba Ngom. C'est différent. Jéem nañ ko libérer, mais nekkuñu woon ci di ko jéem a setal. Et man je pense que ni pour ñu gagner même, ne serait-ce que même le combat de l'opinion, parce que nga am un client boo xam ne dañ koy tuumal lu toll nii, da nga war a ragg deram ci opinion bi. Ni ngay raggee deram nag mooy nga firndeel ci kanamu Sénégal yëpp que ni kii li ñu koy toppee defu ci dara.